Cissé nga xamante ni boobu ba léegi gis nañu moom tamit ay xibaar yu wóor lay dugal. Ba pare itam ay xibaar yi nga xamante ni da koy dugal, da ciy dem ak prudence. Dafa am nag ku mu tudd wax ni daal dinañu koy tegani loxo jëmale ko ci mbirum borom ñaari tur yi. Mi ngi nii, exclusivité bu FD Média. FD Média nag moom mooy FD Média mu bind arrestation de As Xasida dans l'affaire Pape Cheikh Diallo, Fatou Feuz Dione mu daal di koy fësal. Mabs Cissé nag dugal ko léegi Facebook. Léegi As mi nga xamante ni mooy As Xasida, image am, Soxna Awa moo nekk ci xarala gi. Kii mooy As Xasida. Kii nag la ñu wax ni moom la ñu tegandi loxo jëm ci mbirum borom ñaari tur yi. Ah, loolu la ñu moo ñu dab léegi nii ci xibaar. Abdou Khadre, lii moo tuur xéewalam, ndax ku xam As rek xam ko bu baax a baax ci liggéey bu am solo gi muy def ci yoonu murit. Ndax dëgg la am du dëgg, lu nu ci xam rek ñun mooy Mabs Cissé moo ko dugal, xam leen ni Feuz moo ko dugal. Ñun tamit comme nañu doon defee ci xibaar yépp, xanaa ñu woo ko ñu daan woo dugg ci tunnel yi rek. Abdou Khadre, delloo naa la kàddu gi.
Jërë ngeen jëf mbokku internet yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy suivre actuellement. Mu nekk une information boo xam ne jot nañ ko léegi, ah, mu di.
Lu doy waar la. Koo xamante ni bu sëñ bi di wootee da ngay ñëw toog ca kuréel ga, di yëkkati li alxuraanu karim, di jàng xasida. Ñëpp xam la ci. Ñëpp xamee la ci bàyyilaat bii nga xam ne moom ngay dëppoo. Ñëpp xam la ci njël mi nga xamante ne moom ngay dëppoo. Tey Abdul Xaadir, maanaam lii dafa nekk loo xamante ni dañu koy xamuñu fu mu ñu jëmee de, te mbaa xamuñu fu mu ñu jëmee. Xamuñu. Parce que tey mënees nañ ci tudd ko de, et dama ko doon wax tout le temps. Nee naa dossier bi dina dem ba nit dinañu ameel xaalis, ñu waroon ko toppee suñu alal réew, tourné di ko toppee mbirum góor jigéen. Et dinañ fi jàpp ay nit ba nga fàtte ki ñu njëkkoon a jàpp. Dinañ fi jàpp ay nit ba nga fàtte ki nga xamante ni moo la ci gënoon a gënoon a gënoon a bett. Donc nag lii lañu xëy suba jox ñu ko, ay ñun ñoo demandé à ce que yoon def liggéeyam. Yoon nag, képp ko bàyyi sa yoon ngir fekk ko ci yoonam, da lay jël ngir delloo la ci sa yoon. Foo munti bokk, noo munti mel, foo munti dëkk ak noo munti toll. Dossier la boo xamante ni dañ ko war a lijjanti, parce que tey sunu ay religion, waxuma la sunu religion ñun rek, waaye képp ko mu munti doon fii ci réew mii bëggoo ko. Te comme kay bëgguñu ko nag, sunu yoon nit bëgg ko. Yàlla sunu borom bëgg ko. Képp koo xam ne yow da nga caa ne, yoon day def liggéeyam. Loolu moom na leer. Jooy kay moom dina bëri, jooy yi dina bëri. Comme dossier Pape Cheikh la ñu jooyoon, kon dossier bii kenn xamul, parce que Pape Cheikh ak animateur la woon bu ñu doon gis ci télé rek mu ne ñu di divertir. Léegi kii jàngkatu xasida la woon, boo xam ne da doon yëkkati alxuraan, di yëkkati xasida, sa xol di tooy nga ciy jooy. Tey moom lañ ñu présenté. Mais suba mën nañ ñu présenté waat keneen. Abdoul Khadre, li ci des rek mooy takk suñuy fit, takk suñu xol, te ñun ñoo sàkk mu leer. Te comme kay ñoo sàkk mu leer nag, yoon kon leeral rek lay def. Ci biir leeral yooyee nag, Abdoul Khadre.
Mu nekk ca Facebook, yor Feuz Média, moo ko daal di publier il y a 10 minutes de cela. Actuellement nii ñuy daal di waxee ak yéen, waaye ci kaw 10 minutes rek plus de 500 commentaires daal dina koy am, ndax ñu ci bari mënuñoo gëm li nga xamante ni moom moo di mbir mi. Ñu ci bari itam nangu ñoo gëm que ni ki mu daal di tudd ni di As Xasida dafa daal di bokk ci bi lépp dossier. Lu ci bari ci ay commentaires sax daanaka ñoo ngi doon dal ci kaw Feuz, naan ko Feuz del vérifier say information bu baax a baax, bul nuyu nit ki wala sax nag bul wax loo xamante ni tey jii ñenn ñi naan allahu akbar, ñenn ñi ñoo ngi tudd yàlla, ñenn ñi nag ñoo ngi jommi jëmale ko ci li nga xamante ni moom moo di xibaar bi nga xamante ni moom la Feuz mi daal di joxe. Waaye ñeneen ñi itam position bi ñu daal di taxawee mooy que ni jàpp nañ ni daal dëkk bi dafa daal di commencé yéeme. Am na sax ñu naan lii du dëgg, di dugal ay autocollant, mëkk ay miir ak lu nekk, pour wane ni daal dañoo daal di choqué wu ci bi lépp xabaar nga xamante ni moo daal di wàcc léegi. Ñenn ñi aussi ñoo ngi dem di vérifier la véracité de cette information et tout. Mais daal, pour être clair, net et précis, Feuz John moo ko dugal léegi nii. Photom la taf, parce que tey bu taful woon photom sax mën nañu nekk di sikki sàkka ban As lay wax si la. Mënoon nañ fay nekk di sikki sàkka ban As la bëgg a wax, parce que bu ñu nee As xasida rek, As yi def xasida bari nañu. Waaye xaas bi ñu daal di ràññee, di ko topp, bëgg ko, muy wax muy dugg suñu yaram, As bi nga xamante ni tey ji dañ koo miinoon ci xasida yi, xaas As bi nga xamante ni tey lu mu am daanaka toog ci malaanu xasida yi moom moo ko daal di may ba nit ñi bëgg ko, turam daal di am fu mu yegg. Tey ñeewul kenn ci célébrité musicale.
Ñeewul benn célébrité buy théâtre, ñeewul benn koo xamante ni autorité nga ci ab tur wala cib sant, parce que li mu doon tey jii, xasida yi may nañ ko ko. Làmminam bu muy jóg di tudd Yàlla saa su nekk tax na nit ñi daal di koy bëgg, di ko daal di topp. Moo tax bu ne As daal di ciy taf photo ci saa si nag, nit ñi daal di choqué wu. Mais comme ni ngeen ko waxee rek, vu que information bu wàccee la ci moom léegi ni, xam naa ni ki ay simili ak ci kanam dinañu daal di am li nga xamante ni moom moo di confirmation wala démenti, parce que moom bu fekkante ni du moom, dina génn ab démenti. Moom As dina démentir que ni du man, da ngeen a juum wala li ngeen di wax du man. Bu boobaa itam nañu xam ni que ni Feuz dafa def erreur. Si toutefois aussi nag mbir mi dafa daal di confirmer wu.
Oui, Seneweb aussi am na benn précision bu mu ci.